Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci coow loolu nga xam ni moom moo xew ca Caaroy, te nga xam ni benn xale bu ñuy wax Njaga Sekk moo nekk ca bitim réew di liggéey, dajale astuutam, dem jënde ko ab pàkkam, tàmbali koo tabax. Pàkk bi nee ñu dafa dend ak jàkka ji. Gis ngeen photo yi nekk ci internet bi, Sénégal feeñal na ko. Xale bi jël pàkkam, tàmbalee liggéey, këyit yu valable, yu wér, yu wér cëng, ndax su fekkoon ne wérul, procureur du ca sukkandiku, juge bi du ca sukkandiku. Ba bi nga xamee ne ki ñuy wax Papa Gora Seck, ñu ne mooy imam ba, dem na yàq travaux ya ginnaaw bi mu teree xale bi mu liggéey. Xale bi liggéey ba chantier bi commencé sori, mu yabal doomam ak i nit ñu dem ba gaañ sax ki nga xam ni moo fa doon liggéey, ñu dénk ko liggéey ba. Biñ ko toppee ci yoon, yoon atte daan ko 6 weeri sursis. Sursis boobu moom moo jëkk di délit, parce que nit ki bu tooñee tooñ goo xam ne gii maa tey la ciy def ak jaay doole, mais buñ koy daan, kenn du ko daan sursis, dañ koy def prison ferme ba mu xam ne lii li ñuy wax dëgg la, du ay caaxaan. Ñu ne déete waay, yoon dal ci kawam, ne ko da ngay fay 1 million dommage et intérêt pour destruction de biens détruits, maanaam yàq alalu jàmbur. Loola mujjul ci lu dul mu dellusiwaat, xale ba bëgg faa defaat liggéeyam. Ba tey ña nga ca bundu xataal ya. Ñu topp nag mbir mi di ko seetaan. Sénégal dañoo mën ku nekk ci jëya, ñu lay seetaan, ñu lay seetaan. Moo tax keneen ku fi woote sa yëfit, nit ñëpp toog di la seetaan. Xale bii dem ca réew ma, liggéey fa, dajale fa wërsëgam, jënd pàkkam en bonne et due forme, teg ko ci yoon, tappalewul, wurujul, xëy benn bés bëgg a tabax, benn waay taxaw ci ne du ko, doo ko tabax, boole kook di mel na kuy régner en empereur ca koñ ba. Loolu du dëgg, du yoon. Képp koo xam ne kii yaa ngi yewoo ci Sénégal, wër ngaa taxaw nag ñu dimbale xale bii ba moom mu xam ci guddi la ne wala ci bëccëg. Su fekkee ne yoon da koo daan, moom nangu kër ga ñu jox imam bi, wala ñu nangu kër ga delloo ko ci loxol buur, ñu xam au moins moom mu xam ne kat li mu amoon ñàkk na ko. Waaye yor sa kër, jënd ko, def ca sa alal, wëlbatiku ñu ne la nag doo ko fi tabaxe, loolu dama ne na leer, na leer. Ñu ngi interpellé nag autorité yépp, rawatina nag procureur ak préfet ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk dossier boobu, ñu taxaw ci mu sotti une fois pour toutes. Xale bi xam moom ndax day am alalam dëkke ko wala da koy ñàkk, ñu xam ko au moins moom situation bi leer. Waaye lii nga xam ne nag moom mi ngi am, mel na ne réew mii fii ñu jëm du baax, parce que jaay doole ak fa xoqatale ak jalgati yoon, ñu ne déete waay ngay kokkali buur. Kokkali buur mooy lan? Mooy ñu àtte la ba pare, yow yemuloo ci doxal peine bi nga xam ne moom lañ la teg, muy sursis bi nga xam ne ci biir sursis bi loo ci def lu doon délit, dañ laa waroon a jëli nga tëdd sursis ba ba pare, ñu soog a topp délit bi. Kon nañ ci wax waay ngir Yàlla, mbir mi leer une fois pour toutes, xale bi xam ci guddi la nekk wala ci bëccëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.